Kon ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér, gën a dolli kattanam ba mu gën a yëkkati liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax waxuma du ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye képp ku bëgg lu baax rek ak yàggam fi xam nga ne njëriñ du rëy rëy la. Moo tax ñëpp maase ci bëgg mu yàgg fi, ndax lu mu fi gën a yàgg lislaam gën a yëkkati ko, lu mu fi gën a yàgg it yoon mu gën a yëkkati ko. Ndax moom itteem jëpp ci li muy baagante génnut jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa. Man damay yéem sax, ndax ba ci koor gi damay wax ne sëñ bi di ko xool ci moom danga du amul lay, ndax moo lay ëpp at fuuf, dàq laa jaamu Yàlla fuuf, gën laa xat fuuf, ëpp la yitte fuuf, te ma njàng mi du ko manqué. Kon wenn lay wooy mën am rek mu mënta am. Moo tax bi may ñëw mu booleeg Cheikh Mamadou Fadil di jarbaatam. Xam ngeen ne lu mel ne lu ci ëpp moom la, moom ku mu yónni moom lay boole moom, muy loo xam lu yàgg la nag. Kon ñu ngi nuyu suñu Maamun di teg nuyu bi ci sa loxo ak suñu bokk bokk yi ñu fi nekk yëpp, nga xam ne buñ la tuddee rek moom na leen yóbbaale. Dañ jot li kàddu sëriñ ak cantam ak ngërëmam ci liggéey bi ngeen ko nekkal, muy jumaa ji nga xam ne lim ci mujj wax rek doy na sëkk. Buñ ko mënoon def wurus ak jamaa sax lu wax yaakaar naa kon moom lañ koy def, ndax xam ne ji Sëriñ Tuubaa daal di woon. Ndax Cheikh Mamadou Fadil daa waxoon ne sëriñ bi daa waxoon ne jumaa ji sëriñ bi ba mu leen woowee da leen wax ne leen ku ci jiitu jiitu ba faw, ku ci feeñ feeñ ba faw, ku ci nëbbu nëbbu ba faw, ku ci ëpp daraja yaay ëpp daraja ba faw. Kon lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mamadou Moustapha ci mujjug sëriñ bi, ci mujj gi booba sax fekk na tuuti la fi sëriñ bi amaat, ñëw na fa siyaare si rek, sëriñ bi ne ko Modou Moustapha mbaa sama jumaa ji yéen a ngi ciy góorgóorlu, na ngeen xam ne lu sotti la ba noppi, dara mënu koo te am. Képp ku ko nar a gàllankoor rek, bu dee borom ndombal tànk danañ watt ndombal tànk la, bu dee keneen it lëf dana ko gaar loo xam du ko tal. Kon jumaa ji moom mooy liggéeyu sëñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha it dégg ngeen kàddu yi mu ci wax, muy kàddu yoo xam ne yu baatin la, yoo xam ne mëneesu ko wax. Tax na mu wax ne li des ci liggéeyam bépp ci jumaa ji la koy jëmale, ndax ndigal la, ndax moom day dàkk rek dàkk bëgg sëñ bi, waaye xam na ne ndigam da doon dàkk rek sëñ bi joxoñ ko gëstootul fenn fu jumaa ji. Kon sëñ Maamun, sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sant la it Yàlla, ndax tawfeex ju rëy la ci liggéey bii, ndax jumaa ji moom mooy lépp sëriñ bi. Kon nag ku am tawfeex yi jiite fi 32 at wala ñett te defoon ko ci ndigalu Sëriñ Saliou, loolu cant bu rëy rëy la, ndax loolu yombut. Ndax Sëriñ Buxaari 20 at yi mu fi am sax dañ ko daa yéem, dañ daa yéem ne moo gën a yàgg ci imaam ji, waaye Yàlla def na fa tabaarakallaahu jiitu nga ko lu bari fa tabaarakallaahu. Kon li nga ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan, gën a dolli sa wér, ndax ni la ko sëñ bi waxee rek, jaamu Yàlla kenn du ci wàcc, ndax ko xool ci moom rek xam ne jaamu Yàlla kenn du ci wàcc. Liggéey Sëriñ Tuubaa itam la sëñ mën bi daa wax rek, am murid du wàcc, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Moo tax dalaa wax ne la wàcc naa la ci liggéeyu jumaa ji, ndax loolu ay cër a koy def. Boo demee ba mënatul nag, yéene dañuy wax ne ko sëñ bi waxoon niyyatul mu'mini ablagu min amalihi, waaye daa waxoon ne loolu nu ngeen ko fiiree, ñu ne ko mooy yéene julli moo gën a jëf. Mu ne niyyatul mu'mini ablagu min amalihi dafa mel ne daa wax ne yéene dafa mel ne dangaa ñëw ci ronu garab, moo sëñ moo ko waxoon, nga yittewoo ci meññal la, Nga yóotu fa sa loxo ba fa sa loxo jëm te jotuloo ko, suñ ko layi la biir ne la wutalub lonk, nga wutalub lonk lépp fekk sa fi nga toog. Neen loolu mooy ni yetul moom nii da ngay jéem ba tële ba yow suñ borom door ko mottali. Wax na ci wax ju gudd la yoo xam ne ngir leeral, waaye kon mooy li nga def yow jëf nga ba yéene ba fa nga mën a àgg, nga ñaanal sa bopp sëñ bi mu yeewi la. Waaye sëriñ bi wax leen ne la liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ci wàcc, dama lay teggil jiite gi ndax xam naa loolu moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaye jëmmi lii liggéey jumaa ji ci boppam nag ak daari kenn ji barab bi nam la ko dénk woon sañu koo dindi, daa fekkoon ñu dénk la ko noppi, Sëriñ Saaliw dénkoon la ko, te lu mu fekkoon Sëriñ Saaliw def ko da ko yokk waaye du ko wàññi. Barab bi Yàlla def ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar, ci boo ko Sëriñ Sidi Muxtaar tegee ci loxoom mu tànn la teg la fi. Nee na loola it kon na nga war a na nga yore woon liggéey ba dara wàññiku ci. Kon nag yow kon kenn du leen soññ ci ni ñu ko war a ndax xam ngeen ko te kii maa itam am ci, ndax Sëriñ Tuubaa moom suñ borom da ko may gis bu neex na ko Sëriñ Abdou daa waxee, Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neex lu ne ci kanamam rek ko gis xasida yi rek waccaxal binaa iya binaa ilmi wa xamalin bi sunnati wa xilmi, nga xam la noppi la ba noppi mbir mi yëpp noonu la mel, lépp itam da koo leer. Daa waxoon ne ci njaarim la suñ borom wane li nar a xew sama ginnaaw mu fàggu lépp. Ndegam nag ba muy digle jumaa ji daa waxoon ne daa woo ay Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ne ko jiite liggéey bi jumaa ji sax ñu bari xam ne tàmbali nañ ko ci kanamu sëñ bi, mooy fi jullikaay bi nekkoon nañ ko toxal. Maam Thierno moo nekkoon jëwriñu liggéey bi, mu ne ko Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Balla Coro nañ dox sa nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab yi ak ci liggéey bi. Daan ne Cheikh Mouhamadou Farid ak Serigne Massamba dem leen ci carrière ba, daal di wax Sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso na nga ko xeblaan ci wax itam ci lu ñu bari yéemu mooy Sëñ Buso Ilimaan ba mu njëkkee julli fekk na fi soxna Fat Ja, soxna Fat Ja dafa daanu jël ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon borom saam te muy ab sëtam. Kon suñ moom lépp lu ngeen gis ci mbiram rek am na lu ko waral. Moom mii nag maanaam Sëñ Mbàkke Buso ci lu wóor sëñ bi daana wax ne sa ci suñ son bi laa ko déggee, sama jumaa ji ci Tuubaa de bu àggee ba Mbàkke Buso di ko jiite, waaw ba Mbàkke Buso di ko jiite. Kon nag boo amee tawfeex di sëtam doomu Sëriñ Tuubaa tànn te diisoowu ci kenn, kon loolu tawfeex féetewu ko. Wax na yi am na ci yoon loo xam ne sëñ bi daa wax ne sama jumaa ji Tuubaa de bu àggee ngeen di fa julli ma leen di gis te du ngeen ma gis. Loolu mooy laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar. Kon leen di ñaanal rek li ci des lépp mu sotti ci seen loxo ba dund loo ko 100 at, ndax Yàlla mën na ko te tëliwul ko te tëliwu ko. Ginnaaw bi nag sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo tànnal boppam Cheikh Mouhamadou Fadil mu Cheikh Abdoul Khadir, wax ne amul dara lu muy soppi ci jumaa ji. Comme suñ maamoon am na ngànt fam taxawoon na fa Cheikh Mouhamadou Fadil taxawe, ndax loola itam lu kiimaane am na ci lu ma wóor lu ma nongoo ci lam ñi Sëriñ Saaliw yéenoon na yàgg na ci mujj Sëriñ Abibu bi mu tàmbalee màggat xalaat jox ko Sëriñ Fallu daana, waaye li ma jaaxal de at yu néew yi ginnaaw bi la ko door a yebal muy jiite Masaalikul Jinaan ak di fa ubbiloo jàkk yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam xam ngeen ne bi mu demee ba am gànt yan bi nekk ci loxoom la Cheikh Abdou Khadir yoon ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada yor ko ba mu fi bàyyi ko moom moo taxawee liggéey bi. Bi mu demee ba xam ne liggéey bi diis na rek mu jël Sëriñ Fallu jiital ko ca Ànd nañ ba taay ci robi kilifa yëpp. Booba tëli àggugut fii, waaye teewul bu agsee danaan Sëñ Fallu la jiite. Kon ab joxoñ la woon. Kon day mel ne joxoñu Sëñ Tuubaa la. Te Sëñ Fallu itam mate na ko sëkk. Waxuma sax doomu Sëñ Abdu Xaadir, waaye koo xam ne ba mu tabaxee jàkka ak léegi mën na fanweeri at, dëkk ci néegu seng. Loolu kon day fàttali rek Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdu Xaadir itam noonu la meloon. Jàkka ji moo njëkk a nekk terrasse ci tabaxam. Kon Sëñ Fallu mate na ko sëkk, doy na ñëpp, ñu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ñor leen, doy na leen. Te am na ci tawfeex it, ndax maamam Cheikh Ibrahima Fati moo ab sëtama te moom la sëñ bi liggéey la woon jumaa ji. Kon loolu jën tawfeex la. Cheikh Mahamadou Farid mi ko àggale itam njëkk koo jiite, moom lañ ko tudde Cheikh Abdou Khadir toppaat ci. Kon boo bëtu ko duggaat ci loxoom, kon demee lépp junj Sëñ Tuubaa la. Kon moom kon noonu rek la demee. Kon dañ ko ñaanal moom itam ni ko Sëñ Maamun taxawee woon, yàlla na ko taxawee lu ko ëpp te bañ am benn gàllankoor, benn jafe-jafe. Sëriñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon ay naayibam, fekk ci jiitu di Sëriñ Afe Buso ak Sëriñ Baara Buso, nañ xam ne ñoom itam ñooy naayib bi Cheikh Mamadou Fadil. Ndax ku ne xam na ne boo demee Makka ak Madina ay imaam yu bari moo fay ne. Loolu itam comme ñoom nañ ko xamee noonu, xam ne liggéey bi benn liggéey la. Kon loolu amul dara lu ci bi soppi. Lam ca dolliwaat rek ne naa ko ci wax mooy ñu gën a sàmmonte war may barab bi, xam ki fi tëdd, xam ne jumaa ji bokkut ak jumaa yëpp. Liñ sañ wax jumaa yëpp sañu su ko wax jumaa Tuubaa. Nee na bayaan bi nga xam ne nag joxe woon na fi ndigal bu wax suñ moom mii la ko joxoon sax, la joxoon ndigal le ne ko bu jàngatee arab noo ko def wolof, ndax nee na xutba bi li muy jariñ mooy nit ñi dégg ko. Ginnaaw ba mu soppiwaatee ndigal le nag wax ne nañuy jàng bayaan bi, mu wax ma ne naa wax waa Moukhaddamatoul Khidma yi nga xam ne ñooy taxawu loolu, ñuy gën a leeral bayaan bi ba nit ñi di dégg diine ji bu baax, di ko ci tàmbalee di ko ci yemale te bañ cee doon leneen. Neen daal bëgg na ñi julli si bayaan bi nga xam ne ilimaan ji dana ko def, ñu koy jàng bu baax ba nit ñi dégg ko bu baax te bañ koo gàttal te yemale ko ci. Ndax jumaay Tuubaa du barab boo xam ne li ñuy wax actualité duñ ko fi waxtaane. Man na am na yeneen barab yuñ ko mën a waxtaane furu jumaay Tuubaa. Nee jumaay Tuubaa joom nañ koy yemale ci diine ji ndax dafa jege sëñ bopp. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne wax na ko, ak sant leen nag ci taxawaay bi, ci koor gi, yitte ji, bàyyi seen yitte yëpp ak seen soxla nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu la kenn amul lu ko ëpp. Kon mi ngi leen ci ñaanal. Kon suñu affaire ngi nii di agsi mooy kon se wa shahida shahidu min ahliha. Kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di ñaan ni ko sëñ bi diglee rek, yàlla dimbali ñu ñu am kàttan ak wér def ko ni mu ko bëggee. Ndax Sëñ Saaliw kat daa wax naan ndigal ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon ndigal li rek mooy li ci am solo. Maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy yóbbu Cheikh Serigne Moustapha Cheikh Bukhari Masalik, ndax moo ko tànnoon ba mu jugee kër Serigne Sidi Mokhtar boo moo Serigne Cheikh Serigne du ñu ànd. Damaa ne ci sama biir kër gi rek ñu jekkee ne ma Serigne Mountakha ak seen ci kër gi, ma gaaw génn ci ñu toog saal bi, mu ne ma Serigne Sidi Mokhtar ke laa doon waxtaanal ci mbirum Masalik, ndax ku ko mën a taxawee, ndax Serigne Abou mu fa newoon dafa am gànt. Serigne Sidi Mokhtar nag nee na ma delloowaat na lépp. Man nag li ma xalaatoon mooy dama noonu naa la ko yëgal bala ma ko wax. Muy Serigne Moustapha Serigne Bukhari daal doy na ma sëkk ci taxawaayu Masalik. Ba moo ko waxee ma ne ko waaw loolu de Mbàkke mat gi de moom mat na ko sëkk moom. Bu fekkee juggi du diis ci moom de, moom gis ma ku ko dàq.
Suñu Muntaxa ne ma ah ñun ñi ñëpp li ñuy def mënuñ ci dara, kon suñu ko bañ baat boobu la ma ci def moo ko fàtte ba léegi. Ma ne suñu ko bañ kenn ndax ñun ñëpp li ñuy def mënuñ ci dara, kon ñun ñëpp nañ ko jàppe noonu rek. Yaa fa ñu ngi bu baax di sant leen gërëm leen ñaan bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.